Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Seydina Aliyu ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour, di ci teg Seydi Habib ibnu Mouhamadul Xayri, di ci teg suñu rakk yu baax yi toog nii yëpp, ku lim juum, ku limul juum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu yaay yi toog fi yëpp, di nuyu taalibe yëpp, di nuyu xarit yëpp, di nuyu sopp yëpp, di ziyaare ñëpp, góor gu mag ak góor gu ndaw, jigéen ju mag ak jigéen ju ndaw, képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallahu wa ashadu anna Muhammadu rasulullahi, ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kontaan nañ bu baax Seydina Aliou, kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax. Kullu kër ki mu dawari wala sa kullu mu dawari ka kër ki lu roolu ne ni doon bong bong, waaye nekkul nag li bong bong da safu roolu ne saf ko. Bari na mbir moo gis mu toll nii, waaye boo fa demee fa ngay fekk ñuy fecc wax seeni mbubb, ñuy wax seeni sër, ku ne bëgg a wane loo xam ne ñemewoo ko wane. Ñëpp rangati ko, ñëpp ray ba heure bii ñu dem tëddi, duñ ci jëlee Yàlla, duñ ci jëlee yonantu. Waaye tey nga xoote lii moo tax xaduna dara jarut xëccoo, lu baax du doy. Dañuy dem ba ci li nga xam ne moo ñàkk fulla ñu doon ko xëccoo, mooy wàllu xaduna. Waaye xabal ma kaamil bi ma jàng, kenn gisugul ñaar ñu ci xeex. Damay jàng, may jàng, jàngoo, may jàng si kaamil bi, kenn déggu ko. Damay julli, puusal ci penku bi, kenn déggu ko. Xamut benn sëriñ boo xam ne bëgg nañoo xam la la Yàlla may. Ki ñu Yàlla jox doy nañu. Doy na, doy na, doy na. Ñun Cheikh Mouhamadul Mansour doy nañu. Kum doy, doy nañu. Kum doyut, doy nañu. Ku ko bëgg, bëgg nañ ko. Ku ko bëggut, ñun bëgg nañ ko. Loolu jeex na, loolu moo dee suñu xol bi, kenn mënu ko def. Mag ña fi ne woon xéemuma ci kenn, nii lañ meloon rek. Ñàkk gis gi dong mooy suñ kumpa, nii lañ meloon. Ña fi nekkoon laa wax ca yàgg na, nii lañ meloon. Ni sëñ bi mel nii lañ meloon. Xamul benn wuute. Nit nag lu mu gisut muy kumpam. Ay Maodo, Bamba, Baye Niass ak ñëpp. Ho, ku ci gént sax ñooñu boo xëyee naan changé yu yére, changé kaala, foog ne leneen nga. Yaa ngi gis sëñ Mansour bët bu set. Ñoom nii lañ meloon. Ñàkk gis gi dong nag moo ci dëkk kumpa gi. Waaye nii lañ meloon rek. Fañ fi nekkoon nekk fekk ay nit comme nii. Nit ñi daan leen xool da ba. Da leen nuyu ñu leen di fay. Da tàllal ñu leen naa ñaanal, ñëpp dem tëddi. Ñu xeewu gisanteyaat. Lekk jot ñu lekk. Julli jot ñu julli. Nii la fi mag ñi neewoon ak ñi fi nekkatoon. Ñu nit ñi fi nekkat nii nañ gëm ne mooy ñi fi newoon. Tey jii Oustaz Alaaji Jóob mii xaafis la, xaalim la. Gis naa seex bii woy ko ne ko bari na ku la gis bëgg laa may doom mbaa mu may la soxna. Mu ne ko al waladu sirru abihi, woy na ko ci woyu wolof, maa ngi ko liir ci biir téere bi. Mu ne ko bari na ku ñooy sukkal da ko raamal, yow jàngal nga ko. Gis naa ko ci biir téere bi, dama ko liir benn yoon rek xam ko. Këyit gang ci biir téere bi ma joxoon, moom moo def xasida yooyu ci Oustaz Alaaji Jóob wolof. Tey Oustaz Alaaji Jóob soo xoolee téere bi ni mu def Lasmaul Husna, mu wax ko ñaan ko ci kanam ba mu jeex takk. Lasmaul Husna xaraf par xaraf la ko wëy ba mu jeex takk, jël salaatul faatihi ak wëyam woom wëyoon yonentu Yàlla Muhammad ne ko sawqi jara bii wa ismullahi ajraahu ila allasi kaana yuhyi qalba sikraahu sawqi wa hubbi wa tardaadi wa munqalabi ila allasi lam yura fi naasi sarwaahu fa saaka samsun ala afwaaqi jumlatiha wa badruha wa rabihu dafi irwaahu. Loolu tey jii yow yaa ngi ko bind ci Seydina Muhammad, waaye ku koy liir, buñ ko liiroon tey rek ne xasida bi Seex a ko def, nit ñi ci lañ koy gën a garaatal. Boo ne xasida bi sëñ Fallou ko def, ci lañ koy gën a yëkkati. Te xasida bi xasida gënu koo xóot. Jëlal sawqi yi jara bii wa ismullahi ajraahu ilal lasi kaana yuhyi qalba sikraahu. Loolu boo ko xoolee da nga xam ne ki wéy lii Xam na xoroor, xam na bayaan, xam na mantiq. Waaw, yal na Yàlla yàggal la fi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Waaye suñ góor gii na ko ñëpp a xel. Waxuma ci kaadaaru waajur nag, bind naa ko tey leetar boo xam ne mu ngi ko amee. Dama ko ne yow suma sëriñ, suma sëyxu murabbi laa ko wax. Waxuma ko yow suma baay, dama ko ne yow suma sëyxu murabbi, teg ca la ma ca teg. La ma ca teg sax bëriwul, danaa ko wax ndax ñëpp jëriñu ci. Ñaanal ma ma sax ci bëgg la, ñaanal ma ma dee ci nekk sa taalibe. Fa la leetar bi xam tey. Ma fekk ko ci biir tànt bi mu taxaw, ma jox ko mu liir ko nii, sëgg lu yàgg, man ma dem. Ñaanal ma ma sax ci bëgg la, yow Cheikh Mouhamadul Mansour, ñaanal ma ma dee ci nekk sa taalibe. Dama ko xool ci biir tànt bi ci kanam, ma bind ko leetar, yónnee bi ci kër gi, bind ko ko leetar, jox ko. Ku fi jëriñu bëgg laa jëriñal, bu kenn jaxase seen xel. Ku xam lii yombut, li ngay paas da dër dëri fu la neex nga dem, la ngay seeti ca kooka mu ngi ci kii kala yëpp. Nañ dindi loolu yëpp teg ko fële, xam ne mooy suñ seyxul akbar, mooy suñ xutbu jaamee, moom Cheikh Mouhamadou Mansour. Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw, comme que xam nañu ko réeré woon, Cheikh Mouhamadou Mansour fokk xam ñu ko réeré. Te Alaaji Omar Ndaw dafa am ñu toogoon da ko jëw, mu dox ndeysaan ñëw ba tiim leen ne leen xeexee fa ngeen réeree maqaama mi. Waaw, xeexee maqaama mi ngeen réeree rek, fa ngeen réeree maqaama mi. Waaye bu ngeen réeré wutoon maqaama mi du ngeen ma jëw. Waaw, fañ réeree maqaama mi. Waaye mu ne koo xam ne fi ne képp koo xam ne yaa ngi dund sa bàyyi laa ngeen toog da ko jëw, fa ngeen réeree maqaama mi de, maqaama mi réer na leen lool. Waaye xam nañu dëkk ci dëkk bii, xam nañu dëkk ci réew mii, buñ njëkk a dee Cheikh Mouhamadul Mansour, Yàlla dana leen wax droite leen na le ba suur a ñëw njëkk wax. Xam nañu dëkk ci dëkk bi le, xam nañu dëkk ci réew mii, buñ njëkk a dee Cheikh Mouhamadul Mansour, Yàlla dana leen wax ne xaw ma ci yéen xisaab leen wala ma xiqaab leen, xaar leen Cheikh Mouhamadul Mansour ba mu ñëw. Te bu dikkee leen rek mooy xam li nga ko waxoon foo ko teg. Yow kii da la jox dugub, kii da la jox ceeb, kii boo xiifee mu lexal la, boo maree mu nandal la, boo ñàkkee xaalis mu jox la, boo feebaree mu faj la. Nekk sëyku boo xam ne mënoon nañu xutu lu nekk, kii wéttali la, nga jàll ñu ko fop deram bi doo ci wax lu baax, foo ko teg xaar ko ba mu ñëw. Bu ko defee nag bu ñu waree buxtu bi nag ba Cheikh Mouhamadou Mansour génn ak tànkam day juróom boobu muy dóor, nga xam ne boo ko gisee fa nga ne fa tuuti dafa des ci Yàlla, bu dikkee moom war a régler ak yow gàcc dana la rey, ndax da nga xam ne kii ñoo bokk deful ma dara waaye maa ko defoon dara. Sëñ Mansour ku ko bañ yaa newul ci dëgg. Te fi ne nag xel yaa ngay jaxasoo, ñu bëree ngay réer ndax ñàkk fulla. Ki yàqu moom yàqu na, te ku yàqu ku ko gis xam ne fa yàqu. Waaye su fekkoon ne fa ma libéré la sëñ Mansour wax 24 heures sur 24 ma julle leen te bàkkaar du ma ci fekk. Dëkk bu mu joxoñoon ne ma def ko dóom, ma def ko dóom 24 heures sur 24 te bàkkaar du ma ci fekk. Te moom fii duñ ay nit ñoo xam ne dañoo toog fii rek ñu naan ay sëriñ lañ nii, comme sëriñ yi nii, génn nii, yooxu, nuyoo, doxantu naan nii nii, déedéet. Dafa xam loo xam ne Yàlla fa ko joxoon Seydina Muhammad, mu ko daan dumaa noonam yi, mu jox ko Seexu Tijaan mu dumaa ko noonam yi, mu jox ko Alaaji Maalik mu duma ci noonam yi, mu jox ko Babacar Si mu dugal duma ci noonam yi, mu jox ko Xaadimu Rasuul mu duma ci noonam yi. Loolu mu ngi ci kër gi le. Ku mucc ñoo la baal, ku mucc ñoo la baal. Waaye léeg-léeg nga gis fi ñu xamadi ñoo xam ne te yëf yi fa ne ci yenn mag ñi bëgg a jàll ci yenn gune yi. Waaye bu ma Cheikh Mouhamadul Mansour libéré woon, may ma ndigal, da ngeen xam ne kii du moromu kenn. Nañ ko ba xel, ku xam yëg ko, ku xamul nuyu ko jox ko cër, ku ko mënul noppil. Kii naqadiwut a dëkkat bi. Boo ko joxee tonab ceeb du lekk te mbokkam lekkut. Man li may wax njëriñ laa la wax. Dimbal man faa da dimbali nit ñi. Ku dem xam fooy dëgg sa tànk bi. Xam na gune yoo xam ne danañ jógee Dakar dikk ci dëkk bii, xam fi 15 fan, kenn du ci dugg ci kër Cheikh Mamadou Mansour ne ko asalaamualeykum. Waa lu mu koo wàññi. Xam nga ki nga xam ne boo ko nuyoo ñu nuyu, boo ko nuyu Ñu nuyu. Boo ko joxee ñu jox ko, boo ko joxut ñu jox ko. Moom xelam sax du la da def. Serigne Cheikh Tidiane Sy moo wax ne buñ ma ne diw sàngam fa la mere ci dëkk sàngam, ma ne moom kañ la ñëw, man dama foogoon ne dafa tukki sax. Mu ne booy mere da ngay mere ko, boo ko mere da ngay sonal sa bopp rek. Serigne Cheikh Tidiane Sy loolu la wax. Mu ne léeg-léeg ñu ne ma diw fa la mere, ma ne moom kañ la ñëw. Ah, mu ne booy mere da ngay mere ku la tal, waaye koo xam ne moom talu la, soo ko meree da ngay sonal sa bopp. Bëgg naa ñun góor ji, ñun gune yi, ñun mag ñi, yéen jigéeni dëkk bi, ngeen xam ne ñun seyxu tarbiya lañ xam, seyxu taxlim lañ xam, seyxu mu bajal lañ xam, seyxu xaarifina billahi lañ xam.
Xam na lépp.
Ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul xamuñ ko. Waaye boo xamul fa ngay déglu ñu xamal la, waaye xamul la déglu ku la xamal da xamadi rek da dem. Yal na ci Yàlla musal ci barkeb Seyduna Muhammadu Rasulullah. Te mbaaxam ak xoyofam ak tabeem mën naa lakk ku ne. Ku suux ci géej ak Cheikh Mouhamadul Mansour, xoyofam moo la ko teg. Koo xam ne kenn ci gisut mu da sol jasineer mètre 600 la saxoo da ko sol, mbubb ya ndaw, tànki neen, léeg-léeg mu weex tar, bokk ak nit ñi lekk, séddale ñam, joxe may gan ndox mu naan, dox dem ca tool ya, toog ci digg tool yi gerte yi, kum sànq ci moom sànku nga. Kii xutbu la. Waaw, xutbu la. Gis nga man lu ma jur jur, su fekkoon ne li may wax ni xamut ci moom it, damay noppi man du def ko bàyyi comme di nit ñi defee seen bàyyi bàyyi nii rek. Waaye dama ko xam, bëgg a dimbali nit ñi. Martabaam foor na foor boo xam ne billahi wallahi tallahi déedéet. Xam nga li tax ma xam ko, li ma jox a tax ma xam ko. Waaw, ndax nit ki su la wooyee ba néegam mu wan la fetal, jox la genn fetal, yow da nga xam ne lu mu fetalul fa ko fetalul rek, waaye mu ngay fetal. Bu ko defee yebaate gi ñu wàññi ko. Doomi Umu Njaay ji dama koy yëg, gis nga nañ noppalu. Kenn ku nekk loo xam def ko ci sa cin li, ku ne loo xam def ko sa cin li. Billaay fu ngeen dem fañ la nax.
Ah, ñoo pare toog de.
Fu fi nit dem fañ laa nax. Tëbuma kenn nag, kenn laa tëbu. Fu fi nit dem fañ laa nax. Fii tus lañ xamul. Ku mënta defar doomam, mënta defar rakkam, mënta tabax këram, xamul oto, xamul welo ba baax, boo ne fa nga ko jàpp sëriñ tëb sëñ Mansour, loo indi soor a yàq.
Dépassam
Dama leen ay digal nag, xaalis gannaaw yombut, bu kenn yàq sa xaalis. Fii lu fi indi sëñ bi yàqu na, ñëpp réglé. Te dëkk bii ñu bëri toogatuñ fii. Xam nga jamono joo xam ne ku sa yaram tàng fa ñooy xenu indi fii ci hôpital bii. Fii mooy hôpital El Hadji Ibrahima Niass. Xam nga bu njëkk man li ma daan gis ci malaati dëkk bi kenn xamu nu mu toll. Da ngay ñëw, doo ma jox ganaar, doo ma jox 200, indil ma sa doom ma faj ko, rabi feeñu ma guddi, sama bopp bi da métti, sama yaram yi da tàng, te du ma la ko wax, te doo ma ci sant, doo ma ci gërëm. Da ngay toog toog ba ci kanam dégg ko ci kenn xamu. Te foo dem joxe fa 3000 wala 1000 wala ganaar wala béy. Fii ni tax képp koo xam ne fa nga foog ne da nga fi fajoo wéroo, fa nga fi joxu dara moo tax wéroo. Mënoo xenu sa doom yër ko sëñ Mansour mu defal ko saafara, sangu ko, may la nga suur ko. Ganaar gi nga xamee sa kër nga xañaan ko ko jox, 200 bi mënoo ko ko jox. Dem sa doom ñi yaram wi continuer tàng, nga jëm kër Sëriñ Bamba, dugg ci réew mi, foo dem moom boo fa fayee mu wér. Feebar fa ngay fay mu wér. Ki nga dem bu la rusal la nga jox ko te Yàlla tax. Waaye bari na ku fi indi sa doom wéru, wala nga ñëw wéroo, ci yow la fa nga ñu xañaan a jox li nga xam ne.
Ngay waxal.
Waaye dama bëgg ñu wàññi tëñëx tëñëx ji te xam ne hôpital El Hadji Ibrahima Niass mu ngi géej nañ fee gis malaatu dëkk bi de. Man fu ne dama ko jeexal. Boo ne ma boo fi ñëwee sama yaram dafa, sama doom ji yaram yi dafa tàng, ma may la ñeent téeméer nga yóbbu ko hôpital. Comme que gëmatoo ma kay, ma may la nga dem hôpital. Waaye baatinatul baatin moo fi ne.
Ku gëm rek jërëjëf.
Buñ demee ci sayxu wasiila, képp ku bëgg a dem ci Yàlla, boo dikkee buñ duggee ak yow ci néeg, buñ génnee da nga xam ismu yëpp. Kuñ dugg ak yow ci suñ génnee, buñ bëggee nga nekk xaarifina billah, da nga ko dox. Kuñ wéetal, buñ génnee ak yow, buñ bëggee nga dund ci xaqiqa ak mahrifa, da nga ci doyal sëkk moom sëkk. Koo xam ne jëloo yoon woowu Fa nga dikk pour ñu fasal la pas yaa ngi fi, ku dikk pour téere téere ngi fi, saafara pour saafara ngi fi, waaye nag fa ngeen ñëw nag. Ah, su ko defee nag karang-karang gi bëri na, faay naa dimbale. Ku fi jël junne jox ko nit ngir doomi jàmbur, yaa nga yàqal sa bopp. Sëñ Mansour li mooy ñaan ci jumaa ji, ku fi xéene nit jàmm yal na nga xam jàmm, ku fi yéenewul nit jàmm yal na bal xam jàmm. Ku ci foog ne ñaan googu ci boppam la xem, fa ngay nax sa bopp. Ñaan gi ñëpp la ko tuur. Bu xewoo it ku fi ne it beewoo nga xéene doomi jàmbur yi jàmm rek, jàmm rek, jàmm.
Doom jàmbur yi.
Gënu fu ne Moustapha mi lu ni mën ci moom. Ay yow boo ñàkkee xel jël sa 3000 bi def ko ci moom, 3000 bi jarul saako ceeb, mënta jënd yére. Ñàkk fu la te yow ki nga dem mën naa am sax boo ko joxee gannaaw du la defal dara, ndax xam na ñoo xam ne seen tur sëriñ boo ko yëg mën na laa jox ak pas ne la pour kii ma yëtoon la, waaye fekk defu ci dara de. Ndax bu defee gëstu dana xam ne kii duur ku ñoo dugal ci pas, bu defee gëstu dana xam ne kii duur kii xaju ci béjjën, bu defee gëstu dana xam ne kii duur ku ñoo daj ci garab. Bari na fi ku jël xaalis jox ko sëriñ fa nga ko génnee ci situation ñàkk rek, waaye boo demee kan ko jox turam defu ca dara. Léegi nag da ngay ñëw nag gis sëñ Ousmane laa lëgg yoon mu ne tell buntam bi rek mu génn. Te xam na ñoo xam ne bu ñuy ànd ak nit mu yokk fañ koo ba bag yi loolu rek la, ba ñaar la, ànd ak nit mu yokk nga ba ko, ko fa ñaan, ànd ak nit mu dellu gannaaw nga ba ko, ñi moo responsabilité. Dafa am ñoo xam ne kuñ ànd ak nga yokk fañ laa ba. Sëñ Mansour looloo ko dal, ñim àndatoon ba dara xamut ba mu yokkoo fañ ko ba, te yokk mënta ñàkk. Xam na ñoo xam ne ci loolu lañ ko ba moom. Ñoo daan ànd ci seret ak ñoo daan ànd dox, léegi mel na ni léegi.
Foo ne woon?
Nit nag doo ko ci fekk.
Ak foo ne woon sax?
Ànd ak nit mu yokk nga ba ko fa xam, ànd ak nit it mu dellu gannaaw ne ci ay problème nga ba ko, loolu fa xam. Ànd bi gën mooy àndal ak nit ki mu yokk nga ngëp, nga ànd ak nit mu dellu gannaaw nga ngëp, loolu mooy ànd te Yàlla tax. Yàlla nañ àndee noonu. Ànd ak nit mu yokk nga gën a ngëp, gëm Yàlla xam ne mooy séddale. Nga ànd ak nit mu dellu gannaaw it nga gëm rek, loolu mooy yoon. Yàlla ñu Yàlla mën loolu ci barkeb Cheikh Ahmad Tidiane yi. Nañ góorgóorlu bu baax, nañ bëggante, nañ xoolante, nañ yaakaarante. Te ñun ndaw ñi, koo fi xam ne sa yaayam fi ak sa baay, nañ ñu ba ñu ànd, nañ ñu bagat baax na, nañ ñu ba ñu ànd. Ñu ne ànd nañ kat, ñu ngi waxtaan nag. Képp ku fi toog jur doom, na nga xam ne fekkee mos ngaa wax sa doom lu duhul noonu, wax nañu ko. Kon ragal leen. Bari na ku fi toog kat mën nañ laa dul baaraam dara, yaa wax nangam te sa doom nga ko wax, sa doom a ko wax, du ko tay, sëñ bi ko jàng. Man ku wax sëñ Aliou mu wax ma, man ku ma wax ma wax ko. Sëñ Fallou lu koy nit ne cu waa kër sëñ Mansour lu fi nit wax nit mu waxi ko. Loolu la sëñ bi ñaan. Jubóo bu naram ne ci dëkk fa ñooy mujjee gindalikoo. Gindalikoo gi nag maa ngi leen ko wax yéen way jur yi ne xam na ñu ngi waxtaan. Ñu ngi waxtaan. Amal fullaak nii ak fi ku fi am fulla, nit ñi ñoom dañu dem.
Dañu dem di.
Nit ñi amuñ jot boobu. Xam fulla toog nit ñi dem. Xam fulla du toog bu ci tuñ, du bañ a wax ak nit ñi, du romb nit ñi doo leen déyu. Xam fulla mooy bañ a laal loo moomu, bañ a laal loo moomu nag yaatu na. Xam fulla mooy bañ a laal loo moomu. Du fa ngay romb nit ñi doo leen nuyu, du fa ngay toog ne duñ ñaaral doo wax ak kenn. Loolu dof la.
Ñàkk yar.
Waaw, loolu dof la. Waaye nañ ànd te Yàlla tax, kenn ku nekk nag jox moromam cër. Ku jigéen ju nekk ci dëkk bi léeg-léeg boo xamee sa 20 dikkal nga siyaare sëñ bi. Xam na fi ñu ko gëj a siyaare de. Li may wax ku ne na xool sa bopp. Kenn ñàkkul fi 20, kenn ñàkkul fi 40, xaddi yi duñ ko xeeb. Sama baay ba muy siyaare sëñ Fallou 10 dërëm la xamee woon, téye ko bañ ko ko jox. Sëñ Fallou Touré xam ko ci baatin, ne ko xeeb xaddi ya faa yokk soxla. Sëñ bi ne ko lan? Mu ne ko xeeb xaddi ya faa yokk soxla. Sëñ bi ne ko gane, mu ne ko xeeb xaddi ya faa yokk soxla, jox ma li nga xamee.
Ndeke sëñ bi 10 dërëm la xamee, mënu koo jox sëñ Fall. Bu fi kenn ne 20 laa xamee, mënu ma koo yët sëñ bi. Soo ko yëtee fa laa yërëm mu ñaanal la. Bu ko defee mu ne ah soxna Kumba Wilane de, wala ah soxna Faat Sekk de, wala ah diw de, kii kat xamut lu ma jox, 20 la ma yët tey de, kii de boo demee 20 bi rek la xamoon. Fekkee sëriñ la, dana duggaat ci néeg walla wam ba ne Kumba mii xam 20 dong yët ma ko, Yàlla yokkal ma ko ay 400, ay 200. Te nag la caay gën mooy sa doom yëpp ay baax. Boo xamee sa mbuus ak suukar siyaare jil, billahi xam kilifa xamoo ko ba mu wan la gannaaw, sikar si tàkk, yuuxu yi takkar naa si bañ na ko dëgg ci biir suuf si, nga toog dat sa bopp bi, ñàkk fulla googu Yàlla bu ñu daal. Sëñ Fallou Touré lu ko nit joxutoon dootoo ko jox, ku ko nuyuwutoon dootoo ko nuyu, ku ko joxutoon cër jeex na. Kilifa daf naan xew xewaaral nga daw waaja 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 waaj bam ne xew. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ ci Yàlla musal. Te boo ko joxut mu dem da nga rus. Yow boo ko joxut cër yow ba jiitu mu tiim la it da nga rus, ndax du xam lu ma wax. Su ko defee bu leen xeeb seen ganaar yu ndaw yi. Li may wax nii bu ma leen xañaane woon du ma ko wax. Sëñ bi duur ku ñoo jaay jar na. Xam nga koo xam ne moo yow boo bëggee ceeb mu jox la, boo bëggee xaalis mu jox la, buñ laay wax li laay jëriñ ci moom, daanaka yow li ñu laay wax buñ la ko wax yaa ko war a xam. Dara dara ma ci neexalu. Yéen xam ngeen ne fii sëñ bi ku dikk nit ñi dikk, ku dikk nit ñi dikk. Gis ngeen oto yi gaare fii kat du dëgg. Comme que naqadiwut a neexal nag, bu ci saytaane mën kenn. Lu ci waay xam waaxul nga dikk jox ko. Sëriñ lañ xam, sëriñ lañ xam kat, sëriñ lañ xam, sëriñ lañ xam, liñ xam yal nañ ko xam. Waaye sëriñ dëgg lañ xam mooy Cheikh Mouhamadul Mansour. Alaaji Aliou Ndiaye ñett la fi ba Cheikh Mansour, Abo Bikirin, Cheikh. Fii boo fëggee génn buntu kër deux trois pare nga ci. Ah 300 nga dajal ñett ñi, 60 ku ne 100 francs nga dajal, 6000 francs ku ne 2000 nga dajal, 15 000 ku ne 5000 nga dajal. Lii tëna fi ci dëkk bi foo jëm ay topp lakkkat yi ne ci tund bi. Gis nga fii kii gën a gàlli ci dëkk bi, kii gën a gàlli le doom mooy ki fi gën a fogg sëriñ a pas.
Waaw.
Fii kenn mënu fi ci kenn dara. Ba ma man sëñ Ousmane laa wax, man du ma wax ci kenn, sama bopp laa xam. Ba ma juddoo ci sama yaay ak tey maa ngi koy war ci barke kat mi gii. Xamul benn sëriñ bu ne Sénégal daf fas wala nga amee sunguf wala béjjën ma mas a toog ci sa ron dala wax sama soxla si bopp. Waxuma laa dala tudd sama rakk wala sama wujju yaay ak ki dëkk ci dëkk bi. Loolu bu xamee Yàlla ma Yàlla rey ci barke Seexu Tijaan ma soxla. Dafa am yenn yoo xam ne ku ñàkk fu la koy tal. Ñun xam nañ ku ñu ñaanal mooy Seexul Akbar bii toog. Kii ku jël 100 jox ko mu ñaanal la da nga baax, sa doom yi danañ baax. Waaye lu fi nit faraatu laqatu. Xiig welo jadd, xabbu mbaam jadd, dox jadd, boo mënta dem yónnee, kenn mënu fi ci kenn dara. Barke yonentu Yàlla Muhammad, kenn mënu fi ci doomi kenn dara dara. Man dama ne tubaab bi ne bitim réew sangu takkut sax, boo ko bëgg a jàpp fa ngay sonn. Waxuma la kii sangu na takk.
Barke Rasul, Jean Paul kenn mu leen jàpp de.
Jëlal benn tubaab, jël turam bëgg koo wirde pour mu jox la dara, balaa nga koo jàpp te sangu takkut, gëmul yonentu bi, mënoo ci moom dara. Yow nga ne yow fu ne doomi Faat Sekk ji du baax, doomi soxna Korki ji ni mel ni waru koo mel, doomi Faat Ñang ji ni mel du ko mel, doomi Julli Saar ji faa koy rey. Képp ku fi xam doom, sa doom Yàlla na mel na la neex. Waxuma sa doom Yàlla na mel na neex sa wujji, sa doom Yàlla na mel ni la neex yow, ni la neex, ni la neex yow. Ni kenn ku nekk ni nga bëgg sa doom mel ko, loolu yow rek ko bëgg. Kenn ku nekk yal na sa doom mel ni la neex yow yaayam. Kanaa kenn du juddoom da ko bañ. Boo dee bu ca xañaan àggee moom réew mi tas.
Àgg na fa.
Jut sa doom bañ ko fekke xañaan gi àgg na foofu moom.
Romb na fa.
Kooku moom maa ngi koy siyaara te ko ñaanal Yàlla.
Du ko bàyyi boobu.
Moom yëfi àggu fa.
Àgg na fa.
Waaye kenn ku nekk la nga xéene sa doom, sa doom Yàlla na mel noonu. Ci barkeb Seexu Tijaan Sëriñ, barke Salaatul Fatihi, barke yonentu Yàlla Muhammad. Waxuma buñ gëm ndombo, waxuma buñ gëm pas, waxuma buñ gëm béjjën, waaye kenn ku nekk looy takk musalal sa bopp, xaar sa bopp nag.
Kenn xayu ko kenn. Foo mën a dem, boo mënta gis sëñ Mansour, mënoo gis sëñ Aliou, gisula sëñ Ousmane, gisula sëñ Moustapha, gisula sëñ Mountakha, gisula sëñ Fallou, foo mën a dem, comme que ci sa bopp nga ne dara new. Man daal li ma wax, waxuma bu kenn dem fenn.
Dëgg la, bàyyi nga dem sa bopp.
Waaye nag demalal sa bopp, sa bopp doy, war na laa doy.
Nga yokk am xaalis.
Yow yaa ngi war a jag jagagu la.
Mënoo dara.
Yaa ngi war a hubbeeku hubbeekoo ko. Yaa ngi war a wér wéroo. Bul yóbbu kenn.
Jaru ko. Boo ci weexal nga dee.
Xam nga Cheikh Mamadou Mansour mi dafa am ñaar ñu jugi woon ci ab dëkk fii, dem da ko liggéey ci benn bambara. Yóbbul ko ganaar ne ko kortol, dañ bëgg nga kortol ñu sëñ Mansour. Mooy jamono yi ñooy xëccoo dàkk. Bambara boobu jël ganaar yi téye ko, xool la daloon waaja ci sëñ Babacar Sy, ba mu dugalee sëñ Babacar ci xalawa ja, teg ko ci naaj yi pour bu tàngee sëñ Babacar Sy dee, fa ñëw fekk fa turam.
Te wér na ko affaire.
Waa ji dee. Ci la dikk sëñ Babacar Sy ne ko dimbale ma gaaw, sa tur laa dugaloon fii, sama tur fi ne. Mu ne ko loolu man loolu dugalu ma bay ba waa ji dee. Kooku ba mu dikkee ci Cheikh Mamadou Mansour, kañ yóbbu woon ganaar yi pour liggéey sëñ bi, moo ñëw ba ci sëñ bi pour xamal leen ne dem ci sëriñ yóbbu fa doomu jàmbur wóoru. Kooku moo ñëw ba ci sëñ bi ne ko diw ak diw ñoo dikk pour ma liggéey la, man nag ñemewuma laa liggéey. Sëñ bi ne ko ñemewoo ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko luñ la jox? Mu ne ko ganaar. Mu ne ko waaye jël nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko danga dee. Incha Allah. Sëñ bi ne ko jël nga ko? Mu ne waaw. Jël nga ko rek la ko wax. Mu ne ko waaye jël nga ganaar yi? Mu ne waaw. Mu ne ko d'accord nga? Mu ne ko d'accord naa, waaye dama dem ba ci kanam ragal. Mu ne ko comme que jël nga ko rek da nga dee. 2 mois matu ko dee na. Ñaar ña ko yóbbu woon, mu ne ko ñooñ faa bëgg ñu wétt la ma ndax xoñañ ba ca kanam, ndax liñ bañ ma xam ko faa ko bëgg a xam seen kanam ba ca kanam, Yàlla doog ma fuddal seen digg. Loolu xam na fi. Xam na koo xam ne fa dem ci ab sëriñ bëgg sëñ bi gumba. Li ma la wax taarix la, dama ko bind. Sëñ ba jox ko benn téere boo xam seetu ci kanam, ne ko boo demee gis sëñ Mansour, gannaaw fa la bañ dana gumba. Mu dikk fii toog ci ron garab gi ba sëñ bi hubbi, mu nuyu ko kay njaay ne nii doon bi. Sëñ bi ne ko alhamdulilah, sant Yàlla, barikalla. Toog ba ci kanam rek mu wékki téere bi ci doq waa ji, takk ko moom. Mu ne ko déet, lu tax nga jël sama téere bi da ko takk? Mu ne ko téere bi Yàlla moo ma xamal ne ma ki la ko jox fa la ko jox pour man bu ma la gisee gumba, waaye nag na fekk bu ma la bañee. Comme que yow yaa ma bañ te takk naa ko, yow da nga gumba moom. Waaja ba mu demee fa gumba, fa yoot dem ci dàkk bii suul fa ay liggéey yu bon pour Cheikh Mouhamadou Mansour bu fa bayee dee. Matul 3 weer bopp bi néew yi ba ci dox bi. Balaa moo dee dox na dikk fii ñu tegal ko sées, mu xaar sëñ bi ba mu hubbi, mu jàll ak moom ca wàllaaw. Mu ne ko faala soxla, maa ngi toog man. Mu ne ko faala defoon dara ci sa dàkk bi, comme que nag xam naa ne moom damay dee, ndax lañ ma ca waxoon ne moo lay dal man moo ma dal, ma jéggalu la balaa maa dee. Lii moom maa ko fekkee.
Ci ëttu wàlla.
Ñii ñëpp seen tur yi maa ngi ko bind. Nañ may tuxante fii, kenn bawul sa bopp. Lu xam solo nag laa da wax. Foofu laa ko xemal. Sëñ Aliou, jërëjëf. Yàlla mi nga xam ne mooy fay jaam, te kum fay nga rus, Yàlla na la Yàlla fay. Xamul kenn ku la mën a fay nag. Sa xol bi benn la, sa jikko ji benn la, sa teey gi benn la, sa hubbeeku gi benn la, sa tabe gi benn la. Kenn daqul la boot. Xamul. Yaay koo xam ne bu la sa rakk gisul wéet. Ku la gën Yàllaa ko xam. Xaafisul Quran nga, xaalim nga, xaabit nga, ku jub nga, ku mandu nga ci làmmañ, déggoo waxi kenn, xooloo lenn loo xam ne ku la ci fekk dala xeeb, royukaay nga. Ni fi Alaaji Sëriñ Huy Touré bàyyi woon sëñ Fallou, seen rakk yi seen xel dal, ñun noonu lañ fi nekkee, suñ baal suñ bàyyi suñ xel dal ci yow. Xamul lenn looy gisee nit da ko xéem lu dul fa nga ko xéene. Loolu ku ko xam xam naa ko, ku ko xamut xam naa ko, ndax ku ma la gën a jege xamu ko.
Sa oto bi boo ci duggee jëm Sokone, bu ma ca duggut, sa rakk duggut ci, xamoo lu la neex. Su ma départ yi léeg-léeg ma départ bala fi nga woo ma ne ma taxawal, ma taxaw, nga dama yoon gën a fa. Xoyof, baax, tabe, man du rafet jikko, kooku kenn la ci mënu. Ñun ñëwuñ kenn ci mag. Yal na la Yàlla wëttu. Hammin farajan, diiqin maxrajan, hosirin yusran, fahisatin sitran, wa ala kulli xayrin sabila, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Da nga am jàmm, da nga bëri njaboot, loolu kenn ci mënu dara. Xat yi sa baay toog xamut ko woon doom, moom nga toog xamoo doom rek, jeex na, du dara. Hay Cheikh Mouhamadou Mansour, ku xamul taarixam moo jaaxle ci yow.
Dëgg la.
Waaye sëñ Mansour ñu ne am na 70 at, ñu ne koy taaw, ñu ne sëñ Aliou. Taaw sëñ Mansour waroon na toog fii digg bopp bi weex. Fa yéex a xam njaboot. Du dara. Teel a bëri njaboot te yéex koo xam loolu dara du may. Teel a xam njaboot du may. Yéex koo xam du ñàkk may. Yéex koo xam du may. Teel koo xam it du ñàkk may. Kenn mosul fii gis ku xewle ju du wuti doomi muus, moo fi ëpp doom. Kenn wëriwut ay doomam. Nag par benn lay jur, ku xewle moom nga bëgg. Naga fi gën a néewi doom, ku xewle moom nga soxla. Muus 10 doom, 20 doom, 15 doom, kenn du xewle ba soxla. Loolu dara. Loolu dara. Te dafa am Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye sa maam, fa nga ko donn. Donn sa baay. Sëñ Aliou Ndiaye moom li ko Yàlla defaloon moo gën a métti. Xam nga toog xamagu la moo gën ndax muy dem. Sëñ Aliou Ndiaye juróom-ñetti doom.